Ñeenti nit ñoo ko sabab, ñoom la ñuy màggalal tey jii, muy Cheikh Al Baba Dia, di Serigne Mor Dia Layaabe, Serigne Moustapha Dia mu nekkoon mutt fa Sëñ Tuubaa tudde ko Moustapha, ak Serigne Abdou Lourou Dia mi nga xam ni moom mooy caatu Massayer Anta Lay. Ñoom ñeent ñoo waral jataay bii tey. Ñett ñee nag mooy Serigne Moustapha, Serigne Al Baba ak Serigne Mor Dia Layaabe ak Serigne Moustapha, dañoo mag Serigne Abdou Lourou lu bari ba xaw koo mën a jur, ndax ñoom bi seen waajur di noppalu sëñ Massayer Anta Lay, fekk na ñoom ñu dooni mag, waaye booba Serigne Abdou Lourou weesoogul jàng. Moom ak njabootam, moom Serigne Abdou Lourou ak njabootam, tey jii kër sëñ Balla Fally la ñuy ziyaare. Loolu nag la ko sabab mooy soxna sëñ Abdou Lourou moomu, soxna Lourou Diop mi ko suur, moo soxna Balla Fally ay doomi, moo sëñ Balla Fally ay doomi ndey la. Mu dem kër nijaayam bi bàyyam noppaloo, ndax bi bàyyam di noppalu boobu woote sëriñ bi amagul, mu dem kër nijaayam àggale fa njàngam fa féete fa. Loolu moo ko sabab. Xam ngeen ni sëriñ Ndimb Massayer Anta Lay mii seen waajur, histoire dañoo wax ni sëñ Ndimb mi ngi fi jógee 1859 la fi jógee. Loola yàgg na, xam ngeen 1859 ba 1883 la yoonu murid soog a taxaw. Yoonu murid nag bi muy taxaw ca Mbàkke Kajoor, fekk na fa sëñ Mor Dia Layaabe moom te biir Mbàkke Kajoor. Wax nañ ni yoonu murid bi muy taxaw booba fekk na sëñ Mor Dia Layaabe moo sëriñ bu mag bi ñoo bokkoonum néeg. Kon ni ko sëñ Abdou Penda boobu di waxee, ñoom ñaar dañoo yàgg. Waaye damay faral di wax ni sëñ Mor Dia Layaabe, kenn ku nekk ci ñun dib sëtam war na koo roy ci am kilifa. Kenn ku ne rek war naa roy sëñ Mor Dia Layaabe ci am kilifa, ndax keroog ba sëñ Tuubaa wootee wootam boobee Mbàkke Kajoor, fukk yi njëkk a jaayanteeg sëriñ bi doo ci déggoo turam, waaye 20 yi jaayante ak sëriñ bi, ku dem ci archive yi boo demee ci 20 ña jaayante ak sëriñ bi da nga leen fa fekk ñoom ñett ñu tegaloo. Lan moo tax bokkul ci fukk yooyu tam fekk ko fa? Wax nañ ni keroog bi sëñ bi xëyee laylatul xadar ba ca suba sa àjjuma joojee ca yoor yoor ba sëriñ bi ne ku fi ñëw ngir jàng bind bu tooy kepp demal nga wuti ji ko faneen, waaye ku ñëw ngir dox doxin wi ñu dox nga ànd ak ñun. Sëñ Tuubaa dafa wax ni awwalu man aadama amana bi Adama Gueye, sëñ Adama Gueye moo njëkk a jaayante sëriñ bi, ñeneen topp ca, ñeneen topp ca. Wax nañ ni keroog bi sëñ bi delloo ci biir, sëñ Mor Dia Layaabe da koo fekk ci biir ni ko man day xam naa la bu baax, gëm naa li ngay woote, ànd naa ceeg yow, waaye bi may ñëw fii di jàng si dama faa bàyyi woon kilifa, damaa bëgg a dellu nag waxtaan ak sama kilifa, bu bokkee man pas-pas ma ànd ak moom ñëw, buñ bokkul pas-pas ma bàyyi ko fa ñëw. Xoolal googu am kilifa nga xam ne kenn ku ne ci ñoom rek war naa roy loolu, bu fekkee laal nga ci moom dara. Wax nañ ni keroog bi mu ñëwee fekk na fekk si Albaaba mooy seenu taawu baay, bi mu ñëwee wax ko ko si Albaaba dañu ko yow day ki nga may wax xuma ko, waaye yow xam naa la. Keroog ba nga xam ne sa ndijoor ak sa càmmoñ la ni mosoo maa wax lu toxul lu toxul, kon boo ma waxee ni ma kii nii ak nii la mel te jàng ba dañu réer, kon damay ànd ak yow.